Naa ne jàpp nañ ñu bëree bëri ci mbirum faux billet. Faux billet boobu nag nekk loo xam ne lu baax la, mën na am loo xam ne da koy dundal ñun ay jafe-jafe ci maanaam réew mi. Te it nag jàpp naa ne foog ñu ci sanctionné.
Très bien.
Ji nga li ni mel, buñ ci sanctionné woon Bougazelli lañ ko waroon sanctionné. Ab député sanctionné woon ci ñeneen ñi nga xam ne ñoon la ñu waroon sanctionné, jàppal ne li ni mel day jeex ci réew mi. C'est-à-dire mooy wax ji mooy si ban base la lii di xewee. Bëri na fi, ah. Bëri na fi, mais maintenant dafa nekk loo xam ne dañ cee war a gën a mën a liggéey. Bëri na si ay nit yoo xam ne ñoo ngi dajaloo di dugg si réew mi, c'est-à-dire au-delà si les Sénégalais, bëri na ñoo xam ne jóge nañ si yeneen réew ñëw fii di tëju. Heure boo leen xëyee si maanaam billets noirs yi la ñuy liggéey. Léegi nag jàpp naa ne foog ñu taper fort, sanctionner pour liy mën a jeex. Mais nag bon, bu nekkee ni mbirum Bougazelli lijjanti ñu woon ko ni ñu ko waroon lijjanti, kon yii waruñu ko mën a lijjanti. Mais ce qui est malheureux, ñu ne la si foofu la mbir mi nekkee. Da ngay dégg ñu ne un ancien douanier, ñu wax la douanier, parfois ñu ne la takk der wala, c'est-à-dire des personnes yoo xam ne ñoom ñoo censé woon def jub jubal jubbanti, mais da ngay gis ci ñooñu parfois la ñuy tegee loxo si li ni mel, rawatina ay troisième âge. Bu nekkee ay troisième âge nag ñoo nekk ci trafic gu faux billets, dans ce cas question bi nga war a poser mooy yeneen génération bi nga xam ne ñoo leen gën a féete ndaw, nan la ñu war a mën a mel. Kon da lay wan ne mooy mbir mi nga xam ne moo di mbirum faux billet bi ak mbirum drogue ak leneen bëri na ci réew mi. Et certes suñu yoon, yoonum réew, maanaam ñi nekk ci réew mi ñoo ngi def liggéey bu am solo. Surtout nag douane, seetlu naa ne biñ fa changé kilifa ya fa nekkoon ba tey, ñoom ñoo ngi def jéego bu am solo. Mais maintenant yii bu ñu bëggee mu jeex, il faut ñu taper fort. Mais beneen bi aussi, suñuy frontière foog ñu gën see mën a liggéey, mais aussi ci sécurité bi ñu gën see liggéey. Bi ñu ca defee rek, incha Allah, yaakaar naa ne résultat dina mën a am. Mais c'est malheureux, bëri na ci réew mi. Na gars yi gën a góorgóorlu, gën a def enquête. Bu ñu ko defee dinañ jàpp loxo ñu bëree bëri. Mais nag li ma jaaxal mooy bii gouvernement bee jugee fii ba tey, li ñuy jàpp ci drogue bëri na, li ñuy jàpp ci faux billets bëri na. Ma demee laaj ci est-ce que ñee amoon nañ rigueur gañ ci amoon wala lan moo xewoon? Parce que question
d'habitude ñu koy def ñëpp ay fonctionnaires lañu ko.
Ay, et c'est malheureux. Bon, loolu nag mooy lu doy waar, parce que da ngay gis ne réew mi ñu ne la jàpp, la fois passée dañ naan la ab takk der la ñu jàpp muy jaay yàmba. Parfois ñu ne la ab douanier la ñu fekk muy def nangam, parfois ñu ne la kenn. Et loolu mooy wax ne kon xeex li ni mel dafa nekk loo xam ne lu doy waar. Mais tant que réussir guñu ko, réew moo mënul dem, parce que ab réew dañ koy nattee si yi ni mel yépp au niveau international. Mais nag tey yaakaar naa ne dinañ si góorgóorlu, te taxawaay bi ñu ci am ni bu amee rigueur, ñu sévère si daan yi, dans peu de temps j'espère que loolu dina jeex. Mais aussi ña nga xam ne ñoo dëkk, bu ñu gisee lu jaarul yoon dañuy dénoncer, parce que bëri na nag ñoo xam ne ñoo ngi si réew mi di tëju seeni kër, mais maanaam yu ni mel la ñuy def et jàpp naa ne nekk lu jaar yoon.
Très bien. Donc ci 2 minutes rek, lan lañ mën a jàngatee li xew Guinée-Bissau, ñu ne crise politique, la CEDEAO s'aligne sur la position du premier ministre Ousmane Sonko?
Oui, mbirum fi nga xam ne moo di Guinée Bissau, Ousmane Sonko dafa yëkkati kàddu yu am solo. Kàddu gi mu yëkkati wax ne la fa xew, la Embalo nekk, la mu def nekk lu jaar yoon. Benn bi mu ne nekkul soi-disant coup d'état la. Beneen bi demandé ki nga xam ne moo di Domingos ñu génnee ko, ak ki nga xam ne moo nekkoon ka doon jàkkaarloog maanaam ki nga xam ne moo di Embalo di Fernando. Xam nga ne ki nga xam ne moo di Embalo, la mu tegoon ay pexem dans les normes, Fernando moo war a gagné bu ñu compter li nga xam ne moo di xob yi.
Tout à fait.
Mais comme kii di Embalo xam na ne bu ñu compter mu ñàkk, mu ne nan lay def simuler, def li nga xam ne moo di ab coup d'état. Coup d'état googu nag moo ko andi woon ci réew mii. Bi mu ko andi ci réew mi, lu xew moo di jàppal ne dafa jël benn général boo xam ne moo fa nekk Erta, nekk bras droit am, fal ko. Beneen bi mooy jamono jii ñi ñu fal mooy ñu teg gouvernement de transition bi. Jàppal ne ñenn ñi am na ñoo xam ne Embalo lañ sant, ay mbokkam lañ. Ña nga xam ne ñoo yor nguur ga, ñoom fi nga xam ne ñoo fa nekk fi ñu toll nii, ñoom ban taxawaay la ñu taxee mooy transition bi am un an. Léegi ne Embalo loolu moo koy arrangé, système bi ak lobby bi aussi loolu moo leen di arrangé, mooy nan la ñuy def ba nguur googu du dellu si ay personnes yi nga xam ne dañu naan jub jubal jubanti. Si li ni mel nag stratégie la. Maintenant ku mel ni Ousmane Sonko da see jouer rôle bu am solo au niveau international, si Afrique ak feneen. Jàppal ne gën nañu respecté ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Malheureusement Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na loo xam ne moom la ci ñàkk. Parce que le fait nga ànd si Embalo li mu bëggoon, complice la. Lii Ousmane Sonko wax da cee bokk. Tey CEDEAO am na ñoo xam ne dañoo dajaloo jubali dem fi nga xam ne mooy ci Guinée Bissau.
Très bien.
Guinée Bissau nag bi ñu dem waxtaan nañ.
Waxtaan bi li ñaar yi da cee bokk mooy benn, ñi nga xam ne dañ leen jàpp te ñu faree si kujje gi, nañ leen bàyyi. Beneen bi mooy nañu compter xob yi si nu ma gën a gaawee, jox li nga xam ne moo di résultat yi. Loolu nag bu mënee am, Ousmane Sonko am na lu mu ca joué. Parce que bu ñu noppi woon, dañuy simuler li nga xam ne moo di coup d'état bi, système boobu continuer nekk fa. Maintenant nag, si ay information yu ñu am, bu ñu sukkandikoo si ki nga xam ne moo di Afrique maanaam confidentiel, maanaam am na ci lu bëri loo xam ne andi na ko ca. Mooy jàppal ne jamono jii ki nga xam ne moo di Horta te nekk fa nga xam ne mooy ca Guinée Bissau, fi ñu toll nii fa Embalo nekk moo ngi woote. Dem nañ sax ba ne ñu am na benn vol boo xam ne jóge na ca maanaam Venezuela dugg si dëkk boobu. Te ñu naan la koppar gu bëri lu toll si 300 millions, c'est-à-dire 500 euros yoo xam ne andi nañ ko fa.
Très bien.
Lenn la mooy nan la ñuy def ba tey téye fa ña fa ne, c'est-à-dire dafa am xëccoo bu am. CEDEAO, Ousmane bokk na li mu tax mu fëgg ci table bi ngir fi ñu toll ñu mën a compter li nga xam ne moo di xob yi. Mais jàppale ne Embalo fa mu nekk jamono gi ca Congo moo ngi woote heure bu ne pour ña fa ne bañ a ànd ci li nga xam ne moom la CEDEAO def. Parce que buñ ci àndee, kan moo ciy dund jafe-jafe? Mooy Embalo. Parce que dañuy toppaat ci li nga xam ne moom la yore woon réew mi. Mais Embalo li mu bëggoon mooy la Macky Sall am, toog fii ci Ndakaaru di mën a lijjanti li nga xam ne mooy xew ci Guinée Bissau. Malgré bi Ousmane Sonko waxee daw na dem, mais li muy bañ mooy fi ñu toll nii gouvernement de transition am. La ñu doon bañal mooy Ousmane mu bañ a jël nguur gi, moom la ñuy bañ Fernando mu jël nguur gi. Parce que buñ ko jëlee rek mooy jàpp ne que justice dina def li nga xam ne moo di liggéeyam, te dinañ defaat enquête xool Embalo anam bi nga xam ne noonu la yore woon foofu. Kem am Embalo nag dafa jàngee si li nga xam ne moo di Macky Sall, mais maintenant fi ñu toll nii xëccoo la. Xëccoo la boo xam ne CEDEAO tàmbali nañu fëgg si table bi, ñu compter li nga xam ne moo di xob yi, te loolu moo jaar yoon.
Très bien.
Parce que day Embalo yëfi tappale la def. Heureusement que Sénégal am nañ ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Si Ousmane Sonko nangu woon noppi, joxoon lépp li nga xam ne moo di Bassirou noppi, mooy dañu naan Sénégal nekk na ci complice ci soi-disant coup d'état bi nga xam ne Embalo noonu la def. Oui, coup d'état am na, mais jàppal ne les Bissau-Guinéens ñoom la ñu coup d'état, parce que dañoo wane seen volonté ne kii la ñu bëgg a fal, ñoom ñu ne leen loolu du am. Léegi nag fi ñu toll nii ñoo ngi xool lan moo cee xew ji, waaye ce qui est sûr mooy au niveau international wala bëri na ay organisation ak CEDEAO tàmbali la ñu woon nekk fa nga xam ne mooy foofu. Naam, CEDEAO waxtaan nañ, ñi nga xam ne ñoo di takk der yi demandé nañ fi ñu toll, ñoom nangu nañ ne dinañ bàyyi ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp, mais li si des mooy est-ce que dinañ wàññi li nga xam ne moo di xob yi. Xob yi nag buñ ko wàññee lenn la mooy Fernando day gagné, te jàppal ne Embalo après moo ca nar a am jafe-jafe. Embalo nag li mu bëggoon mooy toog di contrôle li nga xam ne moo ca dëkk ba. Léegi nag ku ca ànd complice la. Tey Ousmane Sonko taxawaay jëm ca am moo tax ku mel ni CEDEAO wala ñeneen ak ñeneen ne fi ñu toll nii nañ compter li nga xam ne moo di xob yi, te loolu moo war a nekk un politicien bu nekkoon si tappale dootul am dayoo boobu au niveau international. Mais dëggu gi mu wax, Afrique jox nañ ko cër, Guinée Bissau jox nañ ko cër. Tey day wane waat ne système bi nga xam ne ñoo bëggoon continuer di yor réew yi nga xam ne ñoo di Afrique gën nañ mere Ousmane Sonko, waaye Ousmane Sonko gën naa nekkaat leader bi tax mooy tappale gëmu ko, mais day def li nga xam ne moo di liggéey maanaam ni mu ko waree.
Très bien, merci beaucoup Daouda.
Jërëjëf, dañ ñoo ngi lay jaajëfal.